Salaam.
Jërëjëfati sëñ Abdou Khadre Bousso, nga xam naa ne dañu koy door rek li nga fi mujjee woon wax ba réew mi yépp ku ci ne naan sëñ Abdou Khadre moom fan la teg lii, ci jamono joo xamante ne bii ku wax ñu jàpp la, ci jamono boo xamante ne bii kenn amul lu ko leer, nga taxaw ne président Ousmane Sonko moom laa gis ci palais day jël réew mi par force, fan nga ko tegoon?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah Bamba. Loolu yaakaar naa ne ñëw nañ ci ñëwaat ci. Nga dalaloon ñu fii, ñu ne la président Ousmane Sonko ak Diomaye danañ gagné premier tour. Ci lu amul benn sikk sàkk, lu amul benn lam-laame, Yàlla dogal na ko. Ba ma ko defee nag, dégg naa ci lu nekk. Nit ku nekk woo na ma, ñii di ma woo di ma félicité, ñii di ma woo di ma ŋaññi. Waaye àdduna moo bindoo noonu. Nit su fekkente ne li nga gis xam ko, da nga koo ragal a wax. Yaakaar naa ne kon man ngaa toog sa kër noppi benn yoon. Waaye ñun Yàlla dogal na ne xupp taxut ñuy wax, xëpp taxut ñuy wax. Xëpp ak xupp nag ku ne war na koo xam. Xupp mooy tiital nit, xëpp mooy jox nit. Ñun nag jox ak tiital benn lañ ci ragalut, ndax yaakaar naa koo xam ne Sëriñ Saalihu moo la yar, tàggat la, nga daj lu metti ci daara. Yaakaar naa ne ñaar yooyu benn du la ci jaaxal. May wax ne nag la ma waxoon tey ji la ko gën a wax tey tamit. Gis naa am ñoo xamante ne ñi ngi jug taxaw ngir gàllankoor leen. Waaye mën nañoo waajaat bu baax, xam ne ñoom kat ñu taxaw lañ ci gàllaaj. Bàyyiwuñ seen bopp, du ñoom ñoo ñàkk bàyyi seen bopp. Doomu aadama yu baax ñoo jug ngir taxawu leen ci wàllum gàllaaj. Donte nag fële ma nekkoon di Uganda, Uganda ku ne xam na ne ak Botswana, surtout Uganda, ku ne xam na ne mboolem gàllaaj bu ñu nit di dégg rek ci gàllaaj bu ñuul fa la ëppee. Yii ngay gis nii yu ëpp nit ñi di ko def ci ñaaw, Uganda lay jóge. Ci mystique ci yu ñaaw Uganda lay jóge. Loolu tax ñi ngi gis ñoo xam ne ñi ngi nekkoon ci nguur gi, ñenn ñi jóge Makka, defuñu de fenn de, dañoo dem Uganda direct.
Ñi nekkoon ci nguur gi.
Ñi nekkoon ci nguur gi. Am na ci ñoo xam ne ña nga Uganda nii ngir aar seen bopp, ngir lan? Gëlëmal nguur gi fi nekk ba jaxase leen ak population bi. May wax ne nag loolu moom du mën a wéy. Loolu bu soob Yàlla danañ ci teg loxo.
Mais sëriñ bi, yow yaa fi waxoon ne ñoom ci seen bopp ñoo demoon Uganda, ci dëkk yooyu daje woon nga fa ak ay kilifa yu mat sëkk ñuy liggéey kii di président Ousmane Sonko.
Waaw, loolu moo waxoon ba tey ci lañ nekk.
Xam nga seen i pexe ba tey pareegul.
Xam nga fi ne ni liñ gën a bëgg ci àdduna mooy président Diomaye ak Ousmane Sonko Yàlla féewale leen, maanaam ñu am jafe-jafe ci seen diggante. Loolu lañ gën a bëgg. Su ko defee réew mi am jafe-jafe, te loolu duñ ko seetaan insha Allahu rabbi. Maa ngi jokkoo ak ay kilifa yoo xam ne Uganda lañ nekk, ñoo xam ne ba ma fa demee doonoon nañ ñoo xam ne jëflante na ak ñoom ci xam-xam lu rafet. Ñenn ñi jàngal ma ci xam-xam fànn goo xam ne Bamba, damay wax ne tey jii may waxee yow ci xam-xam mën naa cee def loo xam ne nit wallaahi na xasim su ma ko defee fi mu nekk du fa jóge mukk. Waaye loolu dafa araam cib jullit mu def ko. Waaye may wax ne ñii nag ñii fi nekkoon ragaluñ dara ci àdduna, nuñ mën a def ba seen àdduna jag rek nañ ko def. Xam nga nit su fekkente ne ragalul sawara, ragalul Yàlla, lu ko neex mën naa def. Waaye may wax ne nag loolu moom man du mën a wéy. Bu soobee Yàlla maa ngi jëflanteeg ñoo kilifa yooyu may wax noonu ci loo xamante ne du dama laaj xalaat ci ñi nekk ci nguur gi wala ma laaj xalaat ci ñu féeteeg ñoom, déedéet, dama koy def rek ngir Yàlla tax.
Alors mu nekk ay révélation yoo xamante ne bi Serigne Abdou Khadre Bousso yi buy wax dama naan tekk, parce que itam damay am lu ma yéem ci ay propos à chaque fois, fan lay jëlee yenn information yi, donte ku tukki la dem ci réew yëpp, waaye itam di jokkonteeg ay kilifa, parce que jamono toll na foo xamante ne bi kilifa yu bëri daan nañ taal say seeni oto di la fekk ngir nga defal leen lu ñaaw ci Ousmane Sonko, te boobu xamuñu ne yow Ousmane Sonko nga doon jàppal tànk ak kii di président Diomaye. Mu mel ni ñu bari ñi nga xamante ne bi dañ leen di topp ñoom itam ngir alalu réew mi ñu luubal, ña ngay wuti sëriñ ca Uganda ak ci yeneen i dëkk. Ab am Ousmane Sonko lu mu génn wax ko ci conseil des ministres bi mujj daal ne 2019 ba 2023 rapport OFNAC nañu ko génne, parce que rapport amul ci diggante boobu yëpp, nañu leeral mbir yi. Ñu bari di xalaat Mame Mbaye Ndiaye ak ñu ne mel. Sëriñ bi, loolu lal ba ci sa xalaat?
Waaw, xam nga loolu Ousmane wax dëgg la. Damay jàpp ne alalu réew mi, képp koo xam ne lekk nga ko ci lu jaarut yoon, da nga ko war a génne.
Waaye mënoo lekk alal réew mi, ñu la koy laaj ci nim jaare yoon, yow nga bëgg a jël alal jooju defaat ko ci ay sëriñ soo xamante ne duñ sëriñ su baax, ñoo xam ne seetuñu la ñuy def, seetuñ ca Yàlla, seetuñ ca dara.
Fétiche la ñuy def.
Mu neex mu naqari lañ lay wax.
Allahu akbar.
Xam nga man dem naa fa, xam naa Uganda bu baax a baax, xam Botswana bu baax. Yaa ngi dégg? Ñooñu kat seen liggéey doon na liggéey yoo xamante ne wallaahi xasim bokk na ci liggéey yi gën a yées ci àdduna. Ñoom ak Inde ñoo bokk même lu ñu liggéey te ñuy gën a salte. May wax ne nag ñii fi nekk nañ taxawaat bu baax te lu ñu gën a mën a taxaw ngir ñaanlu, ndax àdduna boo fi nekkee boo xawee mystique rek da nga lor. Xam naa ne xeebuñ ko, xam nañ ko bu baax, ndax xam nañ ñee tamit lañ capable. Waaye may wax ne li of nag génne nañ ko topp ba mu sës, ñu génne alal réew mi. Ñaanuma Yàlla nag ñu tëj ci kenn, waaye li ma bëgg rek mooy alal réew mi ñu génne ko. Te loolu mooy yoon. Koo xam ne dafa waxoon ne rapport amut, far Yàlla dogal rapport am tey, kon kay ngal la waaye nañ ko topp mu génne alal jooju rek, ñu delloo ko ci kees réew mi. Loolu mooy yoon.
Parce que léegi lu am solo ngeen sëriñ yooyu dañuy wax naan bu neexee Yàlla ak bu naqaree Yàlla, c'est-à-dire que ñooñu ci wàllu fétiche la ñuy liggéey, wàllu gàllaaj gu ñuul. Yow en tant que yow mi Yàlla may xam-xam nga de yàgg faa dem foofu de, am na ay bakkan yu ñu fa faate kon.
Waaw, loolu moom amul sax wax. Foofu faat nañ fa ay bakkan ba tey.
Allah akbar.
Bakkan bëri na fii. Damay wax ne maanaam ñi nga xam ne dañuy def politique ak ñiy def commerce, commerçant yu mag yi, ci réew yooyu rek la ñuy dem. Maanaam Sénégal li leen alal jaral moom la jarul kenn. Ci li ëpp ci liy def ñaawteef nag, su ma la waxoon ci diggante dëkk yi dëkk yi dëkk doo ko musu gëm. Wallaahi alxasim, daje naa fa ak ay kilifa yoo xamante ne maanaam su ma la waxoon ne ci dëkk sàngam bii lañ dëkk doo ko mos a gëm ci àdduna.
Yow sëriñ bi, loo fa wuti woon?
Man xam-xam rek lay wut.
Nga sàkku ji woon.
Fépp fu ma mën a dem xam-xam laa fa.
Boobu la xam-xam nga sàkku ji woon.
Waaw, xam-xam xam nga benn bonu ci. Yow mi nga xam ne amoo doole ngir ki la ku la dóor mënoo fayu, war ngaa sàkku xam-xam boo xam ne ku la dóor soo ko mënta baar nga fayu. Ndax nit dana la fekk nga toog mu tooñ la duma la. Nit fekk sa mbokk mu tooñ mu toog mu tooñ ko duma ko, fekk sa mbokkum jullit mu toog mu tooñ ko duma ko. Loolu nag su fekkente ne yow amoo doole fayu, doole jenn rek nga am mooy wuti xam-xam ba mën a fayu, mën a fayul sa mbokkum jullit, mën a aar sa bopp tamit.
ngir xam-xamu Dinaa ci ñëw.
Te tamit dama lay wax ne la xam-xam benn bonut. Xam-xam bi bon mooy xam-xam bi ngay jëfandikoo ngir ak mbon.
D'accord, dinaa ci ñëw, mais le temps ma des ba tey ci wàllu politique, wax ak Bassirou Diomaye Faye, le président de la République bi dem seeti Serigne Mountakha, xalif général des Mourides, nga xamante ne bi ñëpp rafetlu nañu taalibe gam foone.
Waaw, président Bassirou Diomaye Faye, xam nga laataa lii lépp di am jabolise nañ ko ak kilifa diine yépp ne doonut ku gëm diine. Damay wax ne ñi doon wax loolu tey ñoom ñoo dar seen gémmiñ. Ndax ab jullit rek ñun liñ soxla doomu aadama la ca jiitu. La ca topp mooy ab jullit. Fu mu mën a doone ab jullit gëm na kilifa diine gi wala weddi na ko, moom la concerné woon. Waaye ngeem ndeem dénk nañ ko réew mi, liñ doon sàkk ci moom mu jox war ma mbooleem ku nekk ci réew mi, te Yàlla dogal na ko mu def ko. Rawat na kilifa yi. Yàlla dogal na mu dem seeti Sëñ Muntaxa, jox ko war ma joo xamante ne ñi fi jiitu woon ñëpp kenn mësu koo jox Sëñ Muntaxa. Mu demaat Sëñ Mansour Sy def noonu, te mbooleem kër diine yi bu fu mu daan dem tamit noonu lay def, ndax Yàlla dafa def ci moom li gën a am solo ci doomu aadama muy ab yar. Xam nga nit ki su fekkente ne am ngay teggin, niñ la yare rek moom ngay mën a doxale. Te Basiiru ku ko gis xam ne ku am yar la, koo xam ne buy wax ak yow du siggu xool la. Waaye may wax ne bu loolu nag bu mu ci nax kenn, nit ku am fayda la, ku mën a yor réew mi. Xam nga nit da nga ko gis mu yaru, nga yaakaar ne mën nga jaar ci kawam.